Ak dund mën naa yàgg lool, waaye njariñul dund ga mën naa néew lool. Li mu wax ne dafa bokk ci liy jur gàcce, di jur ay yeddaange, loolu buñ ko doon leeral mën naa feeñ ci ay mbir yu bare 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 bare. Bokk na ci rek, bari waa na koo xam ne la ko yóbbee nekk ci ay jataay di fa nelaw, nelaw yi mu doon wax léegi ci gannaaw, dara yóbbewu ko lu weesu jëfandiku gu ëpp lum jëfandiku ciw ñam moo ko yóbbee. Ndax nit it noonu la ko Yàlla bindee, lekk ba regg moom cër yu tàyyeel nelaw rek a ci daal tege, leneen mënu ci tege. Loolu moom noonu la Yàlla bindee nit. Ku nekk ci ñun mën nga koo natt ci sa bopp. Waxtu yii bis ni ki tey ci ayug bis gi jàll, li nga man fi nekk nii ci waxtu yii nii ci xeetu jaamu Yàlla mënoo ko woon ci keroog bëccëg googa. Ndax dana fekk nga def yi fi cekkeen yeeg njaween yi, boo ci jógee moom daanaka rek yaram wi du tooyof, lu bare bare du toog man. Fi mu nekk nii nag bëccëg gépp mën nga koo yendoo toog di jàng alquran, wala ngay jàng xasida, wala nga yor sa kurus, wala ngay def lu baax te doo ci tàyyel. Bu doon toon loolu du jàppandi, dana jafe lool. Bokk na ci itam léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ci jataay yi wala ci daje yi, bu ñam taajee dana ca xër xërin woo xam ne dana mujj ñëpp moom la ñu bàyyi xel, ñëpp moom la ñu mujj di ko seetaan daanaka. Donte ne ñoom it seetaan nga jaaduwut, ndax nit it boo leen bokkee ci ndab sa yoon nekkul ci na muy jëfandikoo. Loolu moom ci sa bopp yow li la war ciy teggin loolu la, sa yoon nekkul ci na muy jëfandikoo. Waroo xàmmee ki dàq jëfandiku ci ndab li ak ki ci gën a néew jëfandiku, ndax sa yoon wurta nekk ci nay jëfandikoo. Waroo xool seeni tip, waroo xool seeni kanam, waroo leen a contrôler ci dara. Sa bopp nga war a yittewoo, te mooy ni la Yonent bi alayhi salaatu salaam digale nga lekk fi tolloog fi féeteeg yow. Loolu itam day wane ne sëb gisit da nga ko war a jéem a yamale fi tolloog yow, bu ko jàllale ci nit ñi, ndax loolu mën na leen a jural lor ñoom itam. Waaye lu mën a xew, ki xër génn xër gi ci ñam moom li gën a bari, ñi ëpp ci ñoom toogal bu muy tuut seen yitte ci moom la ñu mujj def ko, bàyyi xel na muy jëfandikoo ak na muy lekk. Loola du lu ñu tagge nit, du lu ñu tagge nit, du nettali bu rafet itam, du luy jural nit nettali bu rafet. Tey it bokk na ci la muy jur, léeg-léeg nga gis ci jataay buñ ca jógee rek, buñ ca tegee ay waxtu, nit ki dootu mën a toog jataay yu yàgg. Fu mu toll rek di du ñàkk muy aajo, di aajoo boppam ak a dem ak a ñëw, ndax yooyu yépp yu ànd lañ. Am na loo xam ne moom nit mënut a fexe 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 ba biiram fees ci dell, muy ànd ak dara ci wér ba noppi boole koog toog yenn toogaay yu yàgg yi wala mën a téye boppam yenn téye yu yàgg yi, du yomb. Kon yooyu yëpp ci xeetu luy doye dal nit la ak lu koy suufeel, loo xam ne nit ki war na ko moytu. Te moytuwaay bu mag ba moom mooy rek fexe ba néewal la muy jëfandiku, néewal la muy lekk, néewal la muy naan. Mu daal di wax ne nit ki daal war na koo doy sëkk ciw ñam, jëfandikoo loo xam ne dana ko dëgëral, man koo man may kattan gu mën a jaamoo boroomam. Ndax jëfandikoo moom lu mënta ñàkk la, waaye yam ci lu la dëgëral loo xam ne danga ca mën a dëgërloo ba mën a jaamu sa borom, man fee nekk, mën a ànd ak wér, mën a taxaw. Li wolof yi di wax mbuus bu defu du taxaw, loolu moom lu mënta ñàkk la. Waaye nag yam ca fa nga ca war a yam, yam ca fa nga ca war a yam. Njuumte dana faral di am loolu it ci nit ñi léeg-léeg, ci ndaje yi wala xew yi wala yu ni mel, xéewal yu bari yi ñuy teg, nga gis am diw moo xam ne moom jàpp na ne xéewal yu bari yii li muy firi moom mooy lu ci nekk war na caa mos, war na koo dañ kumpa. Xéewal yu bari yi ñuy teg firiwut loolu. Li muy firi mooy nit ñi li ñu bëgg bokkut.
Kenn ku nekk seetal la sa bëgg gën a jëm, nga jëfandikoo ca loola. Laneen nga bàyyi ko keneen ka nga xam ne ak bëggam foofu la gën a jëm, mu jëfandikoo ca loola. La nga bëgg it, boo koy jëfandikoo, bul tax nga jàpp ne yow rek yaa ko bëgg wala yow rek yaa ko féetewoo. Jàpp ne sa yëf bopp la, yaa ko war a jëfandikoo bàyyi nit ñi, wala da nga caa war a jëfandikoo la ëpp bàyyi nit ñi. Déedéet, loolu it du noonu. Da nga koo bokk ak nit ñi, jëfandiku ca dara ci sa àq te bàyyee leen ñoom itam di ko muy seen xàq. Mu daal di wax ne kon na nga wattandiku lool xër ciw ñam, ndax lépp luy safaan wala boog bari na lu bari ci ay safaan yuy am ci àdduna ci nit, mi ngi juddoo ci xër ciw ñam. Te loolu nii ko diine waxee, xam-xamu médecine ak xam-xamu science sax saxal na ko. Lu bari ci luy dal nit ci ay xeeti wéradi mi ngi juddoo ci lekk gu bari gu muy lekk, rawatina nag mu gën caa doy waar bu dee lekkee mi lekk sellut cellaange gam war a sell boole ci. Te ku ne xam na ne ñun ci sun réew yi ñu nekk, daanaka àdduna sépp la sax léegi, lekk yi moom yi gën a bari, yi gën a tasaaroo, gën a siiw, ñu gën koo jublu, du lekk yu baax. Lekk yu neex lay doon, waaye du doon lekk yu baax. Lekk gu neex ak gu baax nag ñaar yu bokkul la. Mu ne kon na nga ko wattandiku sa kem kattan. Mu andi ci it bayit bu am solo woo xam ne ab waykat bu yàgg moo ko waxoon. Dafa wax ne yow doomu aadama daal, saa yoo xamee ne sa biir fas nga yéene taxaw temm ci jox ko lim soxla lépp ci lekk ak naan ba diisal ko gann, fas yéene itam sam payit lim soxla ci bànneex lépp nga jox ko ko, bàyyi boo nga xam ne mboolem lu ñuy ŋàññi nit, yow dajale nga ko ba yaa ngi ca dayoo ba ñu gën a kawe. Ndax boo muy tuut sëg dund nga defal fi Yàlla lu am njariñ du yomb, nga defal fi sa moroomi jaam yi lu am njariñ itam du yomb. Te it dund gi lu mu gudd guddit, jeexitam du bari lool. Barke moom waxi nopp, barke bu bari moom, barkeelu dund moom duñ ko séentu ci sëg dund mukk, wal iyaazu billah. Te it wér gi yaram it nga am ko du yomb, féexu xelit am ko du la yomb, te mën naa jur yeneen ak yeneen ak yeneen itam, ba ci sax lii mu mujj tudd ci sa digg ak say njaboot ak ña nga siqal. Am na lu am solo lu ñuy wax ne sëriñ mag bi moo ko waxoon nit, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kooka dafa ñëw, nee nañ wax ko ne ko di ko jàmbat soxnaam ci ñàkk gum ko ñàkk a dégg la ak ay jafe-jafe yu dox seen diggante. Sëriñ bi ne ko waaw, moom day li gën a bari ci seeni ŋaayoog ñoom soxna yi mi ngi juddoo ci loolu yi xew seen diggante rek ci lay juddoo. Te loolu day dañ leen ko defaloon muy saafara, ngeen bëgg koo jël jàppe ko dund. Moo taxit lu bari ci juyoo yi am seen digg ak ñoom ci loolu rek lay juddoo. Dañ leen ko defaloon muy saafara, ngeen bëgg ko defub dund. Loolu wax ju kawe la joo xam ne bu ko scientifique ba déggee danaan kii moom borom xam-xam science la, du borom xam-xam diine sax. Ndax ku ne xam na ne jëfandikoo bànneex yooyu, jëfandikoo gu ëpp li nit ka aajowoo, da koy lor. Waxoon nañ bu yàgg ci médecin yu yàgg yi ci Atibul Qadim daan nañ ko wax ne ku bëgg a sàmm sa wér-gi-yaram da nga moytu lekk gu bari, sëy bu bari ak nelaw yu néew ba ëpp, da nga ko moytu, ndax yii day lor nit moom, da koy lor. Mu daal di wax ne bokk na it ci teggin yi nga xam ne ci sa jëmmi bopp la aju te nga war koo sàmm bu baax a baax a baax. Say cër, te ba ca jiitu mooy sa loxo. Sa loxo yii la suñ borom defal, fexeel ba nanga na nga tënk say loxo, moom ko, tënk ko, bañ ci bari loo ciy def loo xam ne lu amul njariñ lay doon ci yow.
Ndax loolu doonte ne lu tasaaroo la ci nit ñi bañ mujj def ko aada di focc suñuy loxo ci ay foyin yu amul njariñ, danañ ci ñëw. Waaye ànd ak loolu lépp taxul muy teggin ci diggante nit ki ak boppam, duy teggin itam ci diggante nit ki ak ay cëram, duy teggin itam diggante nit ki sax ak waxtoom léeg-léeg. Mu ne moo tax fexeel ba say loxo bu ca jëfandikoo mukk loo xam lu dul loo xam ne dana la amal njariñ, moo xam muy njariñul àdduna ak alaaxira te mooy la ca gën, wala muy njariñul alaaxira kese, wala boog muy njariñul àdduna kese boog gën gaa néew. Waaye def ci say loxo loo xam ne amul la njariñ, loolu moom nanga ko moytu, te loolu mooy fo ci say loxo, loolu mooy fo ci say loxo ak jottali ko ci lépp loo xam ne lu amul njariñ la. Loolu nag xeet yu bari la moom it. Fola, waaye am na ci yooyu léeg-léeg nit ki duñ jàpp ne fola. Ci Cheikhul Khadim nag radiyallahu anhu ak yaram bu kawe dalay wan ne loolu ci lu amul njariñ la bokk, ndax mënoon nga caa def laneen loo xam ne danga ci am ñaari njariñ, te fii nga yam boo yeexee ci benn njariñ ngay jot, te lépp loo mën a am ñaari njariñ sàggan ba am ca benn njariñ mooy perte nga, loolay firi. Xam nga tàmmeef na lool léeg-léeg ci suñuy jataay nii rek, toog di waxtaan ak nit, sajaada gi nga toog wala basan gi ngay jël di keppar ceeka di cuqeeka dagg ka def yu sew sewaan yu mel noonu. Loolu lu amul njariñ la, te léeg-léeg sax mu doon loo xam ne day gën a rëy loolu, ndax léeg-léeg ak yàq lay doon. Ndax basan gi nga toog ba ci bu doon basan goo moom ngay keppatee ka firi ak a firi dagg yenn kii yi, yaa ngi yàq. Donte ne sa alal la, sa alal dëgg la yaa ko moom, waaye moomoo ko moom gu la may nga sañ koo yàq. Ci lislaam noonu la gisee alal. Lislaam alal ji nga moom dëgg la yaa ko moom, waaye ci dëgg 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 moomoo ko, Yàllaa ko moom, daf la cee def kuutaay. Moo tax amoo sañ-sañum ne maa ko moom, dama ko yàq nu mu neexee, sañoo ko. Mu gën a doyati waar, gën a yées bu dee alali jàmbur nag far. Bu dee alali jàmbur moom day gën a rëy, ndax da nga ci am bàkkaaru yàq, am ci bàkkaaru tooñ nit, ndax da ngaa yàq alalam. Ndax la nga xam ne sax du yàq waaye jëfandikoo dong la, sañoo koo def ci alal nit te amoo ci ndigalam. Loolu xamoon nañ ko ci xissa bi sëñ Basiiru nettali ca Minanul Baaxil Xadiim, bu ma juumut, ci sëriñ bi radiyallahu anhu, ci ak njëlbeenam. Loola ca njëlbeenam la. Boroom xam-xam bu baax bu mag a mag a mag kuñ daan wax Alxaaji Ibrahima al Baghdadi, doonoon ab Irak, Irak la cosaanoo, Irak gële ca Asie. Wër ay wër yu bare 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 ci ay réew ba yegg ci Sénégal. Doonoon wëlla réew sëñ Mor Anta Sali ñoom lool. Bis mu ñëw gane sëñ Mor, daje fa moom ak maam Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne xaritu sëñ Mor Anta Sali la woon, di mbokkam, di léppam. Fi ñu toogee ci jataay bi, Alxaaji Ibrahima al Baghdadi di nettali ay wax yu ama am solo, ay bayit ak jataayu borom xam-xam rek la fay génne ci njariñ day bari. Ba ci àgg maam xaali ci xëram ci xam-xam ak bëgg ko, yittewoo ko ak xam gum xam, booba Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ay atam bëreegul lool, waaye xam gum xam ak xëram ak farloom tax mu daal di wax sëñ Mor ne ko nañu woo Ahmadou Bamba mu ñëw wut bindukaay, ndax yii Alxaaj Ibrahim di wax mu bañ a sànku, mu man koo dajale moom bind ko, gën koo jariñoo moom, ak ndax ni mu xëre ci xam-xam. Nee na biñ ko wooyee mu ñëw, fi saase rek am kilifa gu dagg ci permis ab bant. Bi mu daggee ci permis ab bant, daal di koy jox ne ko sot ko def ko bindukaay. Waaye sëñ bi daal di xaw a ne tekk tuuti. Bi mu ne tekk tuuti, sa kilifa gi xaw naa amuk jaaxle, lu tax? Daal di mujj génn ne day wuti geneen xeetu xalima gu muy wuti ci bicc goo xam ne moo ko gënal. Bi mu génnee, sëñ Mor na ko Dara tax koy génn di lu may perum jàmbur bii nga dagg bant bii di ko jox, di ko sotloo, te muy perum jàmbur, loolu la nangutu jëfandikoo. Ndax wax na dëgg, perum jàmbur sañoo caa jël benn bant di ko sot di ko def xelima te mayu la ko, loolu jaaduwul. Te boo ko xasee dagg jël, mën na la koo jox ngir kersa, te nit ki li mu la jox ngir kersa dëgganul ci yow. Loolu lu ma taxam la, Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca Masaalikul Jinaan. Nit ki lim la jox ngir kersa, loolu dëgganul ci yow nga jëfandikoo ko, ndax du tey ak bakkanam. Kon loolu beneen tolluwaay la bu gën a kawe ci anam goo xam ne mën ngaa jëfandikoo ci sa loxo loo xam ne dëgganul sax far ci yow. Waaye itam ci anam goo xam ne mën naa doon xëy na lu dagan, mën nga caa jariñoo, waaye njariñ la day néew, ndax benn njariñ nga ci jariñu te mën nga caa jariñ ñaar. Loolu feeñ na ci li ñuy def ñun ñëpp. Boo ne ma woon léegi di wàññi ay bis, bis sàngam ba bis sàngam wala nangam ba nangam ñaata la, dama daal tàmbali tàllal samay baaraam, benn, ñaar, ñett, ñeent ba 10 wala ba la ma soxla. Sëriñ bi dañoo wax ne am na ku ma sa toog ak moom ci mag ñi ci yaram, am lu sëñ bi wax ak moom ba mu aajowoo di wàññi dara, ba kooka tàmbalee jël baaraamam di wàññi benn ñaar rek, sëñ bi daal di fil loxo yi ne ko noonu kenn du ko wàññee. Booy wàññi da nga naan qul huwa allahu ahadun allahu samadu ba mu jeex, ne ko noonu la ñu wàññee. Loolu mooy lan? Mooy daa bëgg a woon ne ko lii ngay def naam wàññi benn ñaar ñett ci baaram dagan na, kenn terewu ko. Boo ko defee da nga ci jariñu, ndax li nga bëgg a wàññi xamul li moom da nga ko xam, waaye mënoon nga cee jariñu lu ëpp, ndax mooy mën nga cee am njariñ lii nga soxla, amaale ci njariñul tuddaale ci Yàlla ci say baaraam muy jeneen tuyaaba. Loolu kon lu am am solo la, moo waral sëriñ bi ay nattam ak yu bari sax loolu da ko daan jëfandikoo. Nga xam ne danaan la di la defloo ci barab sàngam dara, wala mu la fay sancloo dara wala nangam, danaan la boo demee ba barab sàngam, boo fa jógee tàmbaleel jàng saar sàngam wala tàmbaleel isib sàngam ba tollu isib sàngam wala saar sàngam, boo fa tollee fa nga yem rek foofa ngay defee nangam. Loolu wax na ko ay nit. Na kenn jóge fee ci barab bu mu doon sanc, ñaar ñoom yabal ne kenn ki na jóge ci wet gii, ke ca mën ko jógal ci wet gële, ku ne mu wax ko dog bi mu jàng ci Alxuraan, fa ñu dajee ñoom ñaar mu ne foofu la ñuy defee li mu bëgg ñu defal ko fa. Yooyu yëpp ci xeetu anamu jëfandikoo sa waxtu ci lu am njariñ la, ak jëfandikoo say cër ci lu am njariñ, mën a fexe ba man caa jariñu ñaar yoon. Kon mu ne na nga moytu lool foye say loxo, ndax jëfi ku amutum xel rek lay firi, jëfi ku amutum xel. Ñu ngi nettali ne Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu, bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ko sëñ Mbay Jaxate mu di ko jàngal, bu mu jumut lool ci gànnaar lay doon, wala njëlbeen gi moom gànnaar la woon. Gannaaw bi mu demee ba mokkal alquran, mu indi ko ci sëriñ bi. Bi mu ko indee, sëñ bi di ko diglul boppam, nekk ci néeg bi, bàyyi ko mu toog ci bunt bi ci bitti, boo foofu di tari muy dégg di ko topp. Waaye léeg-léeg sëñ baa ngi dugg ak a génn di ko romb, di ko xool, di ko bàyyi xel. Bam tari ba yeggal, tari ba rafet lool, mokk lool, set lool. Waaye ba sëñ bay ñëwee, sëñ bi joxaat ko ko ne ko na ko yóbbuwaat, saytuwaat ko. Mu defaat ko ba jamono mu ñëwaat, mu def mu am mu jaamu jaaxle, ndax saa yu demee moom dana digluwaat, laaj lu ne mu laajaat ko ko, gis ne tari beeg lépp moom daa rafet, gisul dara lu ci manqué wala luñ ci war a kii. Waaye nag mujj ga mu doon moom it koo xam ne yarub Sëñ Tuubaa nekk ci moom, ak ñaw gi mu def ci ñoom, ak mën a seetlu geeg mën a yar gi, ba la muy bàyyi xel dañ koy bàyyi xel. Bis mu toogloo ko di ko tariloo, di ko romb moom it dem ak a ñëw.
Waaye ca la ngeen di ko ne xëy na kon ndekete lii la sëñ bi doon sikk, mooy ndax gis na ne bi muy tari mi ngi ko booleeg di jël ay bant di ci fooka di kii. Loolu xam nga doonul lu kenn di seetlu wax dëgg Yàlla, fi ab yaram toll moo kawe rek. Nee na mu daan ne ah ok, lii tax kon sëñ bi di wax ne saa yu ma ko yóbboo rek mu ne nangam te nangu maa wax lu mu doon, maanaam mooy daa bëgg ma seetloo ko sama bopp, daa di koy tere. Ba mu ko yóbbuwaatee, ba mu tariwaatee ba defut loolu, ca la sëñ bi nangoo lépp. Kon loolu di wane ne ba tey liñ doon wax rek, nii nga xamee ne daal ci ni lay binde di wax lu jëm ci wàllu teggi nag ak ndigali lislaam yépp rek ak lu mën a doon, saa yu ne da ngay gis ne saa yu ko diglee bind ko, fekk na jëfe na ko, jëflu na ko itam ba mu jëmu ci ay nit. Lépp itam di wane ne kon du lu munta nekk amu ci. Lu jafe nag mën na cee am moom, waaye lu jafe teewul nga mën cee tàggat sa bopp, ndax lu munta nekk amu ci. Mu delsi ci teggin yi war diggante nit ku nekk ak ku ko mag, rawatina muy kilifaam wala ba sax ku ko mag rek ak ku mën a doon. Mu wax ne bokk na ci teggin sa digg ak mag mu mën a doon, saa yoo ko déggee mu am yitte jum aajo woo, di def fexe ngir faj aajo joojee ak jamono jum mën a doon, lay sa war a doon sa yitte yow mi féete ndaw, mooy na nga jéem a góorgóorlu ngir fajal ko aajoom joojee. Mu ne loolu nag bokk na ci misaal lu mel ne da nga dégg mag muy wut kum bëgg a yónni ci aajo sàngam di ko doxloo ji. Bu boobaa bul nekk doon ndaw loolee muy yónnee, ñëwal wax ko ko li ngay yónnee, yónni ma ko. Bu ko defee mu def loola ko nga dem defal ko ko te Yàlla rek tax. Loolu nag bokkut ak li ñuy faral di gis léegi ci suñuy jëflante ñun. Li gën a bari li ñuy gis mooy da ngay romb mag muy soxla dara, da ngay fexe sax ba làqatu ko ba du la gis. Waaw, fexe ba làqatu ko ba du la gis ngay def. Wala boo ko rombee it da nga ko boolee kanam goo xam ne xelam du xalaat mukk di la ko jéem a yónni, ndax ci kanam gi nga koy wane ne ko man du ma ko ñu yónni loolu. Waaw, loolu nga koy wan. Wala nga fexe ba génn ci rek ci ay pexe. Loolu lépp bokkut ci ay teggin. Mu daal di wax ne niki noonu it nit ku mën a doon bokk na ci teggin yi war a dox sa digg ak moom, doomu aadama jum mën a doon, ki nga mag ak ki la mag ak ki tolloog yow, ku mën a doon, bu nit sàkku ci yow jenn aajo jum mën a doon ta nga man ko lu dul ne da nga ko defal. Loolu ci teggin yi nit war a sédd la bokk. Bu kenn sàkku ci yow jenn aajo dara rek ta nga man ko ko defal lu may na da nga ko defal, ak lu mu doon doon lu jafe, lu metti metti ci yow. Teggin nag la ñu waxoon rek la ñuy waxaat, faaw ñu xam ne teggin moom ku bëgg a sàmmonteeg moom dal ngaw sas woo xam ne sasu metti lay doon, ndax lu bari ci li ngay def wala lu ci ëpp bu dul lépp it man nga ne du dëpp ak sa bakkan moom. Teggin moom looloo tax muy solo, ndax da du dëpp ak sa bakkan, waaye yow yaay jéem a fexe ba not sa bakkan ba def loo ko ko. Nit ñëw sàkku ci yow loo xam ne sàkku nag firiwul rek sàkku alal nañ koy firiwul loolu, waaye sàkku ci yow leneen lu mën a doon. Ki ñëw am lu mu bëgg loo ko jox da nga man ko jox ko ko, waaye loolu dong taxul ñuy wax. Ba ci loo ko defal leneen lu mën a doon rek, xeetu service bu bëgg nga defal ko bu mën a doon ci la bokk. Fexe daal ba doon nit ku dul gàntu, doon nit ku dul gàntu, loolu la bëgg a wax. Fexe ba doon nit ku dul gàntu nag moom coono lay doon, ndax mboolem ñiñ koy taggee ne duñ gàntu ci coono la ñu nekk, ndax bis bu set ñu ngi leen di teg luñ mënut ñu di ko tegoo bis bu set nag. Ba dana dem ba nit teg leen loo xam ne sax day jàpp ni diisut ci ñoom, fekk lu diis la ci ñoom, waaye ñoom ñoo fa séenee sàlloo duñ gàntu, duñ gàntu, ñoo fa séenee sàlloo loolu.
Loolu nag ci teggin yu kawe yi la bokk, ndax yombut, lu jafe-jafe la loo xam ne lu laaj ak tàggatu la, lu laaj itam jéem a nooyal sab xol la ba ak nangu nekk ci yow. Mu ne bokk na ci teggin yi itam, bokk na ci teggin yi it ni ngay waxeek nit dee ko sédd. Am na lu mu ci waxoon démb, waaye mu am lu mu ci mottaliwaat tey lu am solo. Te mooy bu nit waxoon ci sa kanam loo xam ne xam nga ne li mu wax wérut sax, li mu wax du lu wér, bu mu tax nga wan ko ne ko li nga wax wérut. Waxuma laa nag nga yegg ci di ko wax nangam nga, wala nga li nga wax du dëgg, wala yooyu, déedéet. Loolu moom bokkul, loolu moom ku ne xam na ne duy teggin, ku ne xam na ne loolu moom duy teggin. Kon noo war a def, wala sax nga doole ci naan ko da ngaa juum, ba tey da ngaa juum. Loolu ba tey ci baat yi ñu bari woyofal la bokk. Kilifa sax mën naa wax ñu ne ko da ngaa juum, ñu ne ko daa juum, da ngaa juum, da ngaa juum moom mooy du dëgg rek, benn la, moog la ca des ñoo yem it ba tey benn la. Duy teggin nga di ko wax kenn. Fii nag wax ji sëriñ bi wax, li mu wax mooy lii bu ko jagleel kenn la wax. Waxuma la mag, waxuma la kilifa, waxuma la sa morom mi nga tollool, waaye ba ci gone gi sax bu ko wax. Gone gi sax bu mu wax lu wérul nga ne ko waxoo dëgg, wala mu wax lu wérul nga ne ko da ngay nangam, mukk. Gone gi sax bu ko def. Mu ne kon loo war a wax wala noo war a def? Mu ne ni ngay def mooy bu nit waxee loo xamut, jéema la rafet njort, not sa bakkan ak sam xel ba gëm ne la mu wax lu wér la, xaj na yaa xamul rek, ndax it mën naa nekk, mën naa am yaa ko xamul waaye wér na. Bari waa na ko weddi lu nit wax, dëgër ca weddi ga, siibu ca lu ne mu def ko, dema dem ba ca cëppaandoo ga mu xam ne ay la yéwén, ndekete moo wax kee waxoon dëgg, moom moo xamutoon rek. Ndax li ëpp ci nit ñi it luñ xamut wala luñ miinut rek ku ko wax ñu weddi ko. Ñu ëpp ci nit ñi noonu la ñuy wax, luñ xamut wala luñ miinut wala nga wax lu wuuteeg lañ gënoon a miin, la ñu njëkk a def rek mooy weddi ko. Te léeg-léeg loolu moom mooy da ngaa jàpp ne kon da ngaa xam lépp yow, wala da ngaa mën a xam lépp, te loolu demewut noonu. Mu ne kon jéema la rafet njort ji dëggal la mu wax. Ñaareel ba itam mooy boo demoon ba mu wóor la nañ ñeneen yi mu wax wérut tam, tontoo ko tontin wu rafet, te mooy ne ko ah, man kat dama ko jàppewutoon noonu, wala man kat dama jàppoon ne rek nangam ak nangam, wala man kat maa ko xamutoon kon xëy na, wala man kat damaa juumoon kon xaj na, wala xeetu waxin yu rafet yooyu nga xam ne koo ko wax ba ci bu doon koo xam ne daa jubloo wax lu wérut sax it, kersa dana ko dal, dana xam ne yow mii nit ku yiw nga, nit ko ami teggin nga, nit ko am yar nga. Mu daan ne waaye na nga moytu waxeek moom wépp xeetu waxiin woo xam ne da koy jural am mer wala daf koy naqari. Daan ne lii ma la wax nag waxuma la mag, waaye gone sax jëflanteel ak moom nii, gone sax na nga jëflanteeg moom nii, ndax bépp jëflante bu wuuteeg lii ci anam gii du jëflante bi nga xam ne moom la lislaam bëgg. Ndax faw da nga def ci nit ki loo xam ne lu ko neexul la. Gone gi wax nga fel gémmiñam ne ko yow da ngay nangam rek wala nangam, dal ci kawam wax ko wax ju safaanu, dana la mere, dana am lu ko metti, dala mënul dara rek. Waaye ni nga xamee ne sa morom mi boo ko waxee mu mën ko jëflanteeg yow, moom it daa xam ne bu ko jëflanteeg yow du sotti, waaye li nga ko wax metti na ko, metti na ko. Te loolu lañ lay bañal, loolu lañ lay tere yow, mooy wax nit lu ko metti, loolu lañ lay tere, loolu lañ lay tere. Mu daal di wax ne kon jëfandikool xeeti waxin yi nga xam ne boo ko jëfandikoo, waxin yu rafet la, yu tegginu la, waxin yu yiw la, yoo xam ne du lor nit te du ko jam, du ko naqari. Ndax jépp wax juy jam nit wala mu di ko naqari ci xolam, wax ju ñu lay moytandikoo loola. Ndax doomu aadama li ñuy wax rek, Jam-jamu paaka, jam-jam bi paaka jam, mën naa dema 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 dem bañ fàtte ko, ba mu dema dem ba foofu wér ba raaf bañ fàtte ko. Waaye jam-jamu kàddu moom deesu ko fàtte, jam-jamu kàddu deesu ko fàtte. Bari waa na koo xam ne jëf nga ko sax yenn jëf yenn yi fàtte na ko bu yàgg, waaye am na baat yoo xam ne boo ko waxee ci wax ju ñaaw wala wax ju safaanu, ba muy gone ba ni muy doone mag du ma sa génn cim xelam. Da nga gis sax koo xam ne dem na ba jàppal nit wala ay nit dara, te fekk ñooñu seen yoon nekku ci, waaye xëy na seen baay la ko seqaloon, moo ko mos a wax baat bu ko jam wala dara, mu suur ko, mere ko ba lu sosoo ci moom noonu da ko ci dugal. Moo tax wax lu mat a sédd la, wax lu mat a sédd la, te doy gi war foo ko takk weesu na ko, ndax loo xam ne moom bu xasee génn jeex na, dabate ko mënut a nekk. Boo ko xasee wax noppi nga ci, topp ci di jéem a rafetal sax mun ko tax a rafet. Kon moo tax lu mat a sédd la, ba nit lu mu mën a doon balaa koo wax na ko xalaat, na xalaat itam na mu gën a rafete nu mu ko war a waxee. Léegi nag fi ñu toll ñun ci jamono, da ngay gis ne dañuy gën di sax di créer ay baat yoo xam ne léeg-léeg dañuy dem ba woyofal ko, te baat du ñaaw la, baatub sos. Léegi da ngay gis nit ñi dañ ko woyofal, télévision yi yëpp da nga koy seetaan, gis ci plateau nit wax keneen na ko déet, yaa ngi may sosal, yaa ngi may sosal, musiba la di. Loolu kenn du ko wax gone sax, waxum laa ko di wax mag, yaa ngi may sosal wala bu ma sosal. Sos moom moo baat bu rëy bañ daan bañ a tudd rek ñoo bokkaate, benn la, kenn du ko wax nit. Mu ne kon saw làmmiñ na nga góorgóorlu ci tàmmal ko waxu yiw. Saw làmmiñ na nga góorgóorlu ci tàggat ko ak tàmmal ko waxu yiw ak wax lu baax ak wax ju yiwe ju rafet ju dëppoog waxinu bañum rus. Mu ne boo ko defee day dana tax suñ borom defal la yiwu rëy woo xam ne sa xel xalaatu ko woon. Te it dana bari ay lor yu nit mën a tàbbi yoo xam ne suñ borom dan la ko fegal, suñ borom dan la ko fegal. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon wax ju am solo, mooy dafa wax ne képp ku gëm Yàlla, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla ne Yàlla am na te mi ngi xam li ñuy def lépp ak li ñuy wax lépp, dara ump ko ci, gëm ne bis penc am na te buñ ca yeggee luñ doon def lépp ci àdduna ak luñ doon wax Yàlla dana ko natt, danañu ko fay. Te noppi, na ngay wax lu baax tey noppi. Xadis bi bokk na ci xadis yi nga xam ne ñu ëpp ci nit ñi koy firi dañuy juum ci nañ koy firee. Ñu bari dañ naan rek na nga wax lu baax wala nga noppi. Boo demee ci téere xadis yi, boroom xam-xami xadis yi buñ koy firi dañuy wax ne aw li yasmut, baatub aw baatub arab la, day firi lu bari wala nangam, waaye firiwut toujours wala nangam. Day firi wala nangam, waaye léeg-léeg day firi te nangam wala ak nangam da koy firi. Fii nii ci xadis bi firiwu ci wala, waaye te la fi firi. Na nga wax lu baax te noppi, te noppi. Dañ cey teg ne ndax boo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku gëm Yàlla gëm bis penc na ngay wax lu baax wala nga noppi, mooy ne kon da nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf laa tànn loo. Yow jullit bi dana la bu la neexee waxal lu baax, bu la neexee bàyyil te noppi. Loolu lay firi wala nga. Ñu ne déedéet, loolu amut, demewut noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du tànn loo nit diggante wax lu baax ak noppi, ndax ñaari diggante loolu mu ne du lu ñu tànn loo, du tànn loo kenn waxal lu baax wala nga noppi bu la soobee, déedéet. Waaye daf lay digal waxal lu baax, ndax wax lu baax ndigal la, Yàlla da la koo digaloon lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wax lu baax moom ndigal la, amoo sañ-sañu bañ a wax lu baax, faw da ngay wax lu baax ndax ndigal la. Noppi itam, noppi tolloowut ak wax ju baax.
Tolloowuñ, ndax wax lu baax moom da nga ci jariñu, mën cee jariñ keneen, kon tolloowuñ. Kon li muy firi mooy boo gëmee ne daal Yàlla am na ak la ca aju lépp, gëm ne bis penc am na ak la ca aju lépp, ak la cay juddu, na ngay góorgóorlu ci foo toll di wax lu baax, te foo noppee ci lu baax la nga noppi. Noppil mooy lan? Mooy noppil ci ab safaan ak lu amul njariñ. Noppil ci ab safaan ak lu amul njariñ. Lépp loo xam ne waxi safaan la, na nga ci téye saw làmmiñ. Jëpp wax joo xam ne itam xëy na du waxi safaan, waaye wax ju amul njariñ la, na nga ci téye saw làmmiñ, ndax def sa dund ci lu amul njariñ la, te du la benn njariñ jooy juddoole. Kon loolu lay firi. Lii mu wax nag ne bu fekkente ne góor-góorlu nga, di la digal nga góorgóorlu ci tàggat saw làmmiñ, ci tàmmal ko wax bu baax, wax ju baax aku yiw, aku yiw. Tàmmal ko itam foo noppee ca wax ju baax jooju yiw woowee, nga saxoo noppi ci jëpp wax ju amul njariñ ak waxi safaan. Ndax ñetti xeeti wax yooyu rek a fi am: wax ju baax, wax ju safaan, wax ju amul njariñ ci digg bi. Ñaar yii nag moom da nga cee noppi tey ci sa bopp. Jee nag mooy ja nga xam ne ci nga war a nekk waxtu wu nekk. Wax ju baax nag lu yaatu la moom. Wax ju baax ak wax lu baax lu yaatu la. Digal gi ngay digal nit lu baax mu di ko def, loolu lu baax la. Tere gi nga koy tere lu bon ngir mu moytu ko, loolu lu baax la. Laabiire gi nga koy laabiire lu baax ngir mu def ko, loolu lu baax la. Tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp lu baax la. Waxtaane gaa yu baax yi fi jaaroon ak seeni doxin ak seeni jëf ak seeni dund, loolu lu baax la. Ndax luy soññ nit la ngir mu góorgóorlu ci lu baax ak xam ne baax lu ma jéem a baax lu mën a nekk la, ak yu mel noonu yépp. Lu yaatu la loo xam ne li doon xeetu anam yi wax yu baax yépp mënees koo tënk, ndax dafa yaatu, dafa bari, moo ëpp fuuf waxi safaan buñ ko dajalee. Waaye waxi safaan it lu yaatu la ci wet, donte ne boo ko nattaleeg lii lu baax, lii baax a ko ëpp fuuf. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy li ñenn ñi jàpp ne kat, jëw kat ci wax ju bon yi la bokk, wax yu bon yi la bokk. Te wax dëgg Yàlla waxtaan yi moom, boo man bu ma jëwut du ma wax. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp, jàpp nañu buñ jëwut duñu wax. Ah kay, li fi nekk luñ mën a waxtaanee tam doon lu baax lu Yàlla nangu, te jëw doo ci dugg, lu bare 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 la, lu bari la. Waaye jëw nag yaa ci tàggat sa bopp ba yegg foo xam ne dootoo ko mën a ba rek. Yaa ci tàggat sa bopp ba yegg foo xam ne dootoo ko mën a ba. Mu teg ci ne am na waykat bu waxoon wax ju am solo. Dafa waxoon ne yow doomu aadama bi daal na nga góorgóorlu ci di miinal sa làmmiñ waxu yiw. Boo ko dee def, Yàlla dan la defalu yiw, dan la defal ngëneel. Ndax làmmiñ kat la nga ko tàggat dong miinal ko ko, loolu lay miin, loolu lay tàggatu. Ku tàggatu ci wax ci làmmiñam lu baax, moytu ab safaan, aw làmmiñam day dem ba lu baax dong lay mën a wax, du mën a waxub safaan. Ku tàggat ci làmmiñam itam bari waxub safaan, day dem ba aw làmmiñam miina waxub safaan. Loolu nag day feeñ ci lépp lay feeñ. Mu ne kon yow nag jaam bi, yow yaa war a fexe góorgóorlu xool ñaari mbir yii, bu la ci jariñ nga def ko, la la ci lor nga moytu ko. Xool li la ci yokk nga def ko, la la ci wàññi nga moytu ko, bàyyi ko. Te loolu lu mën a nekk la. Sëñ Basiiru nett na ci Minanul Baaxil Xadiim ne Sëñ Tuubaa ko ko wax ne ko ci jataay bu mu toog ak moom, nee na ci waxtaan ba sëñ bi di ko wax ne ko wax lu wérut, wax lu wérut de bu ma ko bëggoon a def sax sama làmmiñ du ko nangu. Bu ma ko bëggoon a def sax sama làmmiñ du ko nangu. Loolu lu lees di tàggat sa bopp la. Nit dana ci tàggat boppam ba man ko. Mu daal di wax ne kon na nga sàmmonteeg ndigal yooyu te jëfandikoo ko, te xam ne boo ko jëfandikoo aw yiw rek nga ciy jële, Lépp luy ab safaan itam suñ borom dana la ci musal. Kon xam naa dañuy taxaw foofu ba ëllëg ak jàmm, ndax sunu waajur al imaam sëñ Cheikh Awa Balla war naa ñëw léegi ci lenn ci ndénkaan yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko dénk jullit yëpp, doon ko dénk itam taalibe yëpp. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.